Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi. Kon ni leen ko waxee ba tey, ñu ngi continuer di jël kilifa yi fii ci Kër Niang ngir ñu wax ñu seen xalaat ci Kër Niang TV. Ñu ngi taxaw ak Serigne Lamine Niang moom Serigne Baye Maam Niang, moom nag nekk ci jumaa ji imaam, nekk imaam raatib sax bu fekkee mën naa kaa waxee noonu. Sëñ Lamine, ginnaaw ba ñu nuyoo, ñu ngi lay laaj naka nga gisee lii di Kër Niang TV, di nekk chaîne bu bees boo xam dañ ko ubbi ngir Kër Niang.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, ñu ngi lay nuyu yow Serigne Modou Seck, yow mi nga xam ne yaa jiite Kër Niang TV, di seen bu bees boo xam ne dañ koo tijji ngir Kër Niang, sëñ Modou Fadiama ak njabootam ak mboolem lu aju ci moom rek, moo xam jumaa ji la wala penc mi la wala lépp rek, lépp rek ngir yaatal liggéeyu lislaam, ngir yaatal liggéeyu sëñ Modou Fadiama, ngir yaatal liggéey ba am njabootam. Kon muy seen bu am solo boo xam ne dikk na ci jamonoom, mën nañoo wax ne ñëw na ci jamonoom. Buñ ko sañoon wax sax dañuy wax ne yéex na, waaye nag fii la ko Yàlla dogalee, kon ñëw na ci jamonoom. Liñ ciy séentu di ko ci xaar daal mooy sëy mu yaatal diine, yaatal lislaam, yaatal sëñ Modou Fadiama ak njabootam ak liggéeyam, ba ñi ko xamutoon, ñi ko umpale woon, ñu bëree bëri xam ko, ndax ku yayoo xam la, ndax xam ko njariñ la rek ci jullit yeeg taalibe yépp. Kon daal ñu ngi koy dalal jàmm. Ki nga xam ne nag moo ko jiite di suñu rakk, di suñu doomi bàjjen Serigne Modou Niang, nga xam ne kenn ku ne xam na ko ci pastéefam ak ci taxawaayam ak bëggam lu baax ak bëggam lu yaatu ak bëggal maamam ki ñëpp xam ko, ñëpp jariñ ci moom. Kon daal li ñuy séentu ci moom di ko ci xaar daal mooy li ma wax rek, mooy yaatal liggéey Sëñ Modou Fadiama, yaatal lislaam, yaatal diine, yaatal lépp. Kon daal yal na ko ci Yàlla defal ndam, Yàlla defal ko ci sutura ba lim ci yéene séentu ko ci ñi ko ciy xaar, Yàlla defal ko ci barke Serigne Touba. Kon daal ñu ngi leen wax ne ahlan wa sahlan wa marhaban fi buqaatikum haasihi hiya buqaatu Touba Kër Niang. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.